Alhamdulilahi ala kulli xaal, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Sayyidil arab wal hajam. Bismillahi rahmaani rahim. Mu ñëw ak yéen ci loxo olof yi ci sartay julli. Sartay julli ñeent la. Bi ci jiitu mooy laab ci sobe ak naana laab ci sobe ci yaram, ci sa malaan ak sa yaram, ak place bi ngay jullee, ci bi ngay tàmbali ci julli, bi ngay tàmbali julli gi ak li diiru li nga sax ci julli gi. Ak laab ci toj mooy nga ànd ak njàpp wala nga tiim ci bi ngay tàmbali julli gi ak diiru li nga sax ci julli gi. Naam, julli gi nga xam ne nag am na rukon ak sujud, ak julli yi ko amul, julli gi ko amul comme demee julli gi niw, ak suturaal sa awra ci lu fatt. Lu fattali nag ñu ngi koy bindee ñetti tomb, wolof di ko wax cuun bi musalasati. Lu mu ci namm mooy lu tal, mooy lu foor, mooy yëre boo xam ne yaraaxul, yëre bu foor la, yëre bu tal la. Awraay góor nag mu ngi commencé ci luttu ba, ba tey itam koy wax jumbax encore, nga commencé jumbax ba ba ci bëti oom ya, na ko suturaal bu mu feeñ. Jigéen nag moom itam xawraam, jigéen bi nga xam ne góor la, xawraam bu àndeek jàmbur bu góor di julli, mboolem yaramam lay suturaal, ndara cëlmaay ba ak ñaari tenqee. Ba tey bokk na ci sart yi jublu xibla, dégg nga, ndara ci xeex ci jamonoy bëttante ba, mooy jamono bi nga xam ne ngi roofaloo. Aha, buñ ne jamonoy bëttante ba nag mooy xeex ci islaam, su nekkee moo am maanaam yéeféer ak julli yi di xeex, kazalika nga gis ne boo jubloo xibla ñu gaañ la, noo mën a jublu baax na. Naam, moo waral mu ne ndara ci xeex jamono yi nga xam ne ñu ngi bëttante ci xeex ba. Ba tey booba may nañ la noo jublu baax na, mais su nekkee nag am nga temps, amoo leen looy ragal, kon da ngay jublu xibla. Ak ci naafila goo xam ne da ngay tukki, tukki mu dagan, ba tey it noo jublu baax na. Tukki mu dagan pour nga mën wàññi si julli, ba tey noo jublu baax na. Koo xam ne julli na ci lu dul xibla te da ko fàtte woon, xamul woon te xamul ko woon ba jullim pare, day baamu ba fawwu, mooy julli boobu konte wuñ ko, wérul, day julliwaat. Léegi nag loolu wuute am na ci, mooy am na ñu ne ba tey itam du baamu. Ba tey itam naka noonu su nekkee dafa réere xibla wala moo tey, dégg nga, ñàkk a jublu xibla bu mu ci mën a doon, day baamu ba fawwu. Naam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon seen fiq ngi noonu.